Jibi Sey. Waaw, defarul, defarul tuuti, defarul tuuti, defarul tuuti. Waaw. Taar, taar amul góor, amul jigéen. Waaw, am nga parfum?
Waaw, def naa parfum. Dama demoon diwu ji ndax dama weexoon.
Waaw, diwul, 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 diwul. Bu la neexee sax def tuuti parfum, du yàq dara.
Gune Kajoor balaa moo gën a mën a wax weex.
Waaw, loolu am na, loolu am na, loolu am na. Alors Exidex, ñu ngi lay nuyu. Tu parles aujourd'hui de ñaari ambassadeur u Sénégal bi, Abou ak Fafa, wax itam ci Abdou Guité. Avant man ma lay wax li Viviane def.
Exactement, dinañ ci ñëw, Pape Cheikh, yooyu yëpp, parce que gis nañu artistes yi, wax dëgg neex Yàlla, nu ñu taxawee ci mbir bi li nga xamante ne mooy pandémie mondiale bi am, rawatina coronavirus. Mais dafa am na ay actions yoo xamante ne quand même c'est des actions à saluer, rawatina le Saint-Louisien qu'on ne présente plus sur la scène nationale, internationale, muy sénégalais yëpp, muy Abdou Guité Seck. Xam nañu ne c'est quelqu'un qui est très sensible par rapport à beaucoup d'actions yoo xamante ne wala à chaque fois bu Sénégal soxlaa, dafay bàyyi lépp, mobiliser pour dem jàppale dëkkam. Alors ce qu'on va faire, je vous propose d'abord ñu seetaan son action, moom li mu jot a def. Bu ñu paree ñu faram fàcce ko, soog a dem Gambie.
Farlu sunu wér gi
Salaamaaleykum. Waa lii nag Guité Club bi moo leen ko jox ak Abdou Guité seen doom pour loxo yeeg microbe yi ci demee ni ki noonu. Ngeen ñaanal bu baax nag Guité Club bi. Ah, sànni leen ci ñaan, sànni leen ci ñaan.
Waaw. Lii bett du si yow, ndax doomu Ndar nga, doomu Ndar Ndar. Kon lu baax rek ngay def. Kon liñ si jublu, yàlla na ko Yàlla barke.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te Yàlla ubbi la si xéewal, may la wér ak wér.
Yal na Yàlla yokk suturaam.
Amiin.
Te ñëpp a ngi koy bëgg nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan Yàlla, yal na Yàlla baaxal seen lépp.
Allahumma amiin.
Yow bul gis, bul gis fu ko dugg ci yow.
Wallaahi xam naa loolu.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Yàlla nu bokk ñaan yëpp. Yàlla nu bokk ñaan.
May kontaan di bëgg lool.
Jërëjëf. Coronavirus lan moo koy rey? Raxasu ba set. Ah, daw microbe, daw jegeyanto bi, dégg nga? Ok, dawal gaaw. Waaw, jërëjëf mbokk yi, gis ngeen rek maa ngi ànd ak Guité Club bi nga xam ni tey jii moo représenté Guité Club bi fépp ci àdduna, ndax ñoom ñoo fi ñoo mën a nekk ak man tey, ñu ànd nekk Ndar di continuer li nga xam ni mooy œuvre sociale yi ñuy def, di sensibiliser doomu aadama yi, di participer ci liy xeex corona bi, di ñaan Yàlla, Yàlla musal bépp doomu aadama bi nga xam ni corona bi dalagu la, Yàlla na la romb, Yàlla na fi yëf yi yam ci darajal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal moo nu indi woon, ñu ñëwoon buntu pont bi, gis ngeen comme ni ñu ko defee, ànd ak équipe bi yëpp, sensibiliser, joxe yenn loo yi ngir Yàlla boole nu ci ñu muy musal. Yàlla nu Yàlla dolli musal ngir ñun ñëpp mucc pour suñuy njaboot, gunge leen ba àdduna fay.
Luy jot jot na.
Waaw, donc Abdou Guité, on en a parlé d'ailleurs il y a quelques jours ci télé bi, man ak moom. Donc moom def yu am solo jëm ci taxawaayam ci xeexuk coronavirus bi, Exidex.
Ouais, mat na bàyyi xel parce que Abdou Guité Seck, ñëpp xam nañ ne c'est un très grand Saint-Louisien. Fi mu toll nii nag bokk na ci artistes yi nga xamante ne ñoo ŋànk Ndar. Donc nag moom it mu woon rek waa Ndar aussi ne leen fàttewuma leen ci dara lu ma mënti amee ci ay teraanga, fii Ndar la tàmbalee. Moo tax it lépp loo xamante ne da koy nas ci wàllu projet itamit, wala loo xamante ne ci wàllu fagaru la, balaa mu ca xalaat kenn, day xalaat fa mu dëkk muy Ndar. Donc gis ngeen ko mu ànd ak waa Guité Family yi, ñoom ñëpp ñu daal di mobiliser wu rek, nekk dans les artères de cette très belle région Saint-Louis, ànd ci at équipe am, ñoom ñëpp ñu daal di nag ñëw ñaax population bi, taxawu leen, jàpp leen, gindi leen ba noppi sensibiliser leen. Je pense que c'est une très bonne initiative qu'on encourage, donc Abdou Guité Seck à suivre sur les réseaux sociaux. Sinon bu ñu jógee Ndar, dañuy dem, Pape Cheikh Diallo, Gambie, ànd ci at Abou ak Fafa, muy les deux frères jumeaux, noonu laa leen woowee. Ñoom it Gambie di suñu doomuy bàjjen, mën naa ko woowee noonu, ndax la fa nekk ci doomi Sénégal bari nañu. Sant yi ne Sénégal ñoo ne Gambie, Njaay nga fa, Jóoba nga fa, Siye nga fa, macha Allah. Donc benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba tax na la fa xewit, ñoom danañu fagaru ba du ba bu mu jéggi frontière. Ñoom it jël leen initiative daal di def benn way boo xamante ne dañ ci jouer en tant que acteur pour sensibiliser bien sûr la population gambienne, à ce fait que ñoom it ñu mën a bàyyi xel ci mesures yi nga xamante ne dañu koy jël. Donc mën nañu seetaan en image cette vidéo après daal di dellu si waat.
Fafalito.
Waa Tums, naka suba si, eewu nga?
Suba saa ngi nii.
Ah, macha Allah.
Yéen da ngeen fajaru sax tey.
Waa, liggéey rek, ndax corona bi moom fi mu ne fokk ñuy setal.
Ah waaw. Loolu am na ci solo torop.
Waaw.
Setal bi am na ci solo bu baax a baax. Waa Dada.
Abu eewu.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Waa, foo nar a génn nii tey?
Ceebi suweer rek.
Laa.
Laa nar a def tey.
Non, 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 tey duma ndékki.
Bul ndékki.
Tey damaa xiifal.
Dama teel a dem marché nag.
Jëlal Tufa la moo raxas. Tufa, yaa ngi ci raxas bi?
Maa ngi ci raxas bi.
Waa kon xaaral ma toogee gum ne leen.
Waaw, baax na.
Léegi léegi.
Bismilaay, ñu delti dooni dellu sàkku ñaan.
Di ñaan Yàlla mu nangul ñu lépp luñ ko ñaan.
Corona lëmbee na àdduna, lëmbee na àdduna.
Dañu booloo woon ko ni
man nañ ko daan. Corona, yow mi lëmbee nga àdduna. Corona, yow mi lëmbee nga àdduna.
He got the whole world in his hands. Moom mi téye àdduna bi yëpp ci ay loxoom.
Sénégambia, déglu leen ma wax leen, corona wër na àdduna, lëmbee na àdduna.
Bu ñu bëggee corona bi dem,
dañu war a booloo.
Te fu waay mën a ne di raxas say loxo.
Family of adults and kids, stay at home to reduce the risk of infection and spreading the virus. Keep calm and please stay at home.
Voilà, c'est vrai que combat bi combat wu ñëpp la, combat wu Gambie la, combat wu Sénégal la, combat wu Mali la. Donc ñoom c'est de véritables ambassadeurs, ambassadeurs u Sénégal la nu muy Abou ak Fafa et puis ils ont tellement de talent. Bu ñu woyee rek nga dégg ngéwél ci seen ku way et nii ñu sensibiliser noonu la ko woykat yëpp defee et on sent cette touche d'artiste bi bëgg sensibiliser. C'est une très belle reprise en tout cas de ces Gambiens là.
Exactement. Donc Abou et Fafa moom nag mu ànd ci at Toufa at Dada, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ah, c'est une grande famille griotte chanteuse. Ñoom ñëpp nag gis nañu ñu ànd mobiliser rek daal di sensibiliser waa Gambie ak àdduna bi yëpp. Et je pense que ne quand même nekk na mission boo xamante ne ñoom en tant que ambassadeur Sénégambia def nañu lu rafet. Donc ñu koy encourager ñoom ñëpp. Ah, donc muy Abou, Fafa, Toufa at Dada Shot, donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier tamit, di wax waa Gambie rek ñu bàyyi xel ci message bi le. Sinon Pape Cheikh, bu ñu bëggee ñëw Sénégal tamit wax ci wàllu social d'une autre manière, bu ñu fàtte ni le fait que artiste bi toog këram daal di dugal nit ki ci intimité am di ko wayal, social la, parce que nit ki am na naqaru xol wala il est confiné, nekk ci diaspora bi, xelam nekk Sénégal wala nga nekk Dakar avec le stress et tout ça, loolu dafay xaw a métti tuuti. Donc Viviane gis nañu ko moom it mu def moom it ay de nouvelles chansons, ah, yoo xamante ne moom la clavier kese, ah, donc mu wayal waa man Sénégal, waa diaspora bi. Mu nekk une action boo xamante ne dañu koy saluer, di wax ne loolu la ñuy xaar rek ci ñoom. Ku ci nekk rek loo mën a véhiculer ci message à ta façon, def ko, obligation amu ci. Li ci am sens mooy ñu gis la d'une autre façon, nga waxee d'une autre manière, public bi déggee la na mu la war a déggee. Et je pense que ne Viviane def na ko moom it. Donc mën nañu dem ci YouTube seetaan ces vidéos yi muy def tamit, moom it toog këram rek ànd ci atu beneen artiste rakkam koo xamee ni moom it gis nañu depuis un certain temps bi ñu tàmbalee confinement bi, muy Wally Ballago Seck. Gis nañu moom it single yi muy génnee di comme jox sénégalais yi tamit, muy live yi muy def aussitôt ci Instagram bi. Waaye itamit waaye yi nga xamante ni mi ngi koy génnee bari nañu. Kii di Ndeye Seck Signature tamit, doomam bi nga xamante ne moom mooy Seydou Dieng.
Gis nañu ko, donc ñu xamee ko Seydou Nourou. Moom it mi ngi génnee na way boo xamante ne da ko jagleel tamit ay fansam ak ay fansu yaayam ak Sénégal gi yëpp, ndax moom it ci gétt gi la. Gis nañu depuis un certain temps ni muy taxawee moom it ci wàllu sensibilisation, donc def na ko aussi à sa manière. Donc muy Seydou Nourou di doom ci Ndeye Seck signature. Incha Allah on y reviendra bu ñu ko beneen bés wane vidéo yi. Vidéo yi bari nañu, Pape Cheikh, y en a tellement, j'en reçois, su ma limee damay juum, mais dañuy gis à chaque fois ñi nga xamante ne ñoom ñooy artistes yi, ku ci nekk yaa ngi jéem a apporter sa touche pour que ki nga xamante ne moo nekk këram ñu privé ko li nga xamante ne mooy jàmmam te mu gën ci moom, mu di ko vraiment bégal. Te loolu mënuñu rek lu dul di remercier ñi nga xamante ne ñooy initiateurs yi, jiite ko muy le président Youssou Ndour. Gis nañu ko moom it live yi nga xamante ne mi ngi koy def. Loolu bokk na ci don yi gën a mag, ndax jël ci sa temps, jël ci sa wàll, ba ma jël ci sa xalaat, jagleel ko Sénégal. Defe naa ne mënuñu lu dul di ko rafetlu, Pape Cheikh. Donc loolu la leen andiloon tey. Et puis vraiment di souhaiter waat encore à tous les Sénégalais, wax dëgg neex Yàlla, ñu bàyyi xel ci message yi li nga xamante ne seen ay xarit ñu ngi leen koy andil.
Voilà, merci Exidex, à demain ou à dans Quartier Général. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Yàlla sàmm leen foofu ca France nga bloqué wu fan yii yëpp. Li ko waral nag mooy roppalaan demul, roppalaan dikkul. Donte exceptionnellement am na ay nit yoo xamante ni paraît-il que période bi seeni ambassade ñu ngi leen di dimbali ñuy delluwaat seen ay dëkk. On a vu beaucoup de gens qui ont voyagé cette semaine, jóge Sénégal dem France quand même. On essaiera de voir loolee nan la demee ak suñu journaliste yi nga xamante ni ñoo ngi fi. Donc Exidex parlait de Viviane. À propos de Viviane, xam ngeen ni man du ma doyal ci ay mbiram tellement elle a du.